Màggalu Daaru Salaam bi mu ñëwee am nañ ndox lu toll ci 3 fan, waaye ba bërki démb ak démb ndox ma daa dellu fa nga xam ne fa la newoon ci at ak ay weer.
Ñun nag ñi ngi dëkk Touba, quartier Hizbut Tarqiyyah.
Nag ñi ngi bàyyeekoo Touba Bagdad.
Ñun waa Daaru Salaam Guédé.
Ni teew nañ fi, teewal fi Touba Senelec bu Xonq Mubarak ak lenn ci quartier ya fa nekk yépp.
Fii nag ci Guédé.
Ñun waa Poulaye de ñun.
Ñun waa Guédé Bousso daal ñun.
Daaru Minam fi xalifa général dëkk amul ndox.
Fi ñu toll nii yaakaaruñ ci kenn ku dul reeteet ndoxum Touba bi, ndax fu nekk jóg nañ fa aw.
Moo tax ñu woote ndaje mii nga xam ne kenn ku nekk quartier ba nga nekk su amee ndox xam nga, su ñàkkee ndox xam nga.
Kon mbooloo mi bu ñu gisee ñu woo leen moo di reeteet dafa mënut dem, ñi ñu doon woo ñëpp dañu leen mënut a jóg fekk leen, ndax dëkk bépp ñuy woo. Ñu ne woon tey nañ tànn bis bii nag ñëpp daje fi, ku ne boo waxee say jàmbat lépp ñu daal di koy bind bu ñu fi jógee.
Maa Rahmati sëriñ bee ko fi teg, hydraulique ak OFOR état bee leen fi teg. Benn taxawaay bu rafet nag defuñ ko ci dëkk bi. Loo wax nag ñu dal sa kaw ne la waa reeteet dañuy yàqub der, dañuy war di xasaat, dañuy war di yàq. Waaye nag la ngeen di li ñu leen di wax mooy da ngeen di xool ba xam yéen li ñu leen di wax am na wala amut. Loolu rek mooy wax ci, ndax loo xam ne yow waxoo ko askan wi nga daj bañ na ko. Man maa mujj a wax, man mi maa njiitul Touba Marosa, man maa mujj a wax. Li ma wax moom la ñëpp wax, wax ju gudd mu gàtt, Touba amutum ndox.
Ngir waajal màggaluk Touba goo xam ni am root desu ko fi gis, loolu waral Touba Al Mahrousa gannaaw boo ko askan wi di woo fu ne ci biir dëkk bi ngir mu teew fa def fa ak reeteet ngir ñu mën a am ndox. Ndax kët dafa bari ay gox yoo xam ni ba ñu amalee ay reeteet lañu daal di am ndox. Looloo tax ñëpp woo Touba Al Mahrousa. Touba Al Mahrousa nag gannaaw ba mu xamee ni kàttanam may ko ko fu ne mu teew fa, ndax jumtukaay yi matiwu ko, koppar itam matiwu ko. Looloo tax mu def ab journée amal ko ca pencum Guédé Bousso, woo ca mboolem askan wi ñu jóge fu ne ci biir dëkk bi. Kenn ku ne ñëw nga indi say jàmbat. Loolu nag ngalawaay Maawu Rahmati ak OFOR na ngeen ko dégg. Bu ngeen ko déggul itam, Touba Al Mahrousa am na mat gu toll ni def ko ci kayit jébbal ko sëriñ bi ni ko lii mooy jafe-jafe yi tee dëkk bi mën a am ndox mu sawaan baawaan. Daaw kat defoon nañ lu mel noonu, ànd ak OFOR ak hydraulique ak maaw ak sous-préfet ak ndawul maire ak mboolem ñi yëngu ci wàllum ndox, ñu wër dëkk bi, ñu wan leen la fa nekk ci ay yàqu-yàqu. Boobu ba tey jii nag yooyee yàqu-yàqu kenn sëggu ca, muy wan ya paanoon, te woo yañ suuloon te amul ndox, te woo kenn raccordé wutoon, ba ca wan yu tëj, ba ca forage yi nga xam dañuy paan ay pompe. Loola rek moo ne war xus tey jii ci biir dëkk bi, ñëpp di ci teg seen bët. Ñaari weer nag dox suñu diggante ak màggal. Bu fekkee ni bëgg nañ màggal gu am ndox, oto ndox yi duñ fi ñëw di jaay ay citerne 40 000 ak 60 000 ak 80 000. Loolu dafa neex. Su fekkee bëgguñu mu am mbéjum kanam, boroom moo koy fajal boppam. Kilifa yi nga xam ni buñ ci waxee mu saafaru, war nañ cee wax ci na mu gën a gaawee, def ci ay yitte. Ñun reeteen nag kayit gi danañu ko jël jébbal ko Sëriñ Muntaxa Basiru, sunu jaan wàcc. Ñun gasuñu, wàqiwuñu, gëstu ay yàqu-yàqu rek di ko wax. Loolu mooy suñu yitte, te sëñ bi nee na loolu tawfeex la war a doon ci ñi bëgg a defar. Dañuy maase diglu nag jàmbate askan wi, ñu waxal ko seen bopp.
Ñun waa Guédé Bousso daal ñun ñu ngi leen di jooytu suñu ñàkkum ndox, ndax daaw bi ñuy waaj a tabaski dañ ñàkkoon ndox ba màggalu Tuuba. Ren jii suñu robinet yaa nga nee tëj, surtout ndox amuñu ko, benn robinet xelliwu fa. Ñu ngi leen koy jooytu bu baax a baax nag. Ñun waa Guédé Bousso gi ñoo ngi dëkk fii ci jumaay Guédé ji lënd bi.
Nag ñi ngi bàyyeekoo Touba Bagdad, waa gi ginnaaw hôpital bi jëm ba Ndar Xaaxam, waaw, Ndar bu sëñ Mor Bousso. Yaakaar naa ñun suñu lijjanti ko rek waa Ndar dañuy lijjanti. Waaw, ndaxte ñun lu mat un an nii amuñu ndox. Waaw, soxna yi sonn nañ ci root yi, borom kër yi dañuy jënd ndox ba sonn. Waaw, te ñun problème du problème tuyau, parce que ñun tuyau yi fa nekk ñun ñoo génn suñu somme presque ay 2 millions et quelques def ko fi, mais mënuñoo am ndox. Problème pression lañ amee. Ñetti forage moo ñu wër, ñetti forage. Forage bi nga xam ne am nañu yaakaar ne solution moo fa am, dafa am ay tuyau yoo xam ne dañ ko raccordé ak yeneen ñaari forage yoo xam ne ñoom ñi ngi am ndox. Ñun foofu rek mën nañ fa am solution. Waaw, dem nañ ba maaw wax ko fa, waaye mais répondre. Waaw, léegi Touba Al Mahrousa moom ñoom lañ di yaakaar luñ ci mën a jàppe rek. Ñun bu ñu amee ndox rek ginnaaw hôpital Ndar dañuy am ndox, même pas 2 heures de temps ñun suñu solution Mu résoudre waa Touba Al Mahrousa.
Mel na ni màggal mi ngi ñëw, am na ci ñoo xamante ni dañuy am gan ren ñu rootaan ba daw, bu déwénee du la dalal. Kon nag nañ ci jóg bu baax a baax, te fii ñu toll nii yaakaaroon ci kenn ku dul reeteet ndoxum Tuubaa mi, ndax fu nekk jóg nañ fa aw. Waaye quartier benn dëkk lu mat at ak ay weer amuñu am ndox, te tiwo ya fa nekk yiñ naan yu mag la yépp def nañ ay pexe ba jéem leen sax a lëkkale ci turu chef de quartier ba fa nekk Fallou Diop, waaye ba tey taxul nu mën a am ndox. Màggalu Daaru Salaam bi mu ñëwee am nañ ndox lu toll ci 3 fan, waaye ba bërki démb ak démb ndox ma daa dellu fa nga xam ni fa la newoon ci at ak ay weer. Booba ak tey mënunoo fexe ba am ndox, te jafe-jafe ji nga xamante ni moom lañu am moom la waa Touba gépp am, te màggal gi mi ngi ñëw.
Ñun waa Poulailler de, ñun ci jafe-jafe ñàkk ndox mi ci lañ bokk, ndax ñun mënuñoo am ndox, dañuy rootaan fu mu toll, dañuy rootaan. Daaw ga màggal gi jubee dañuy rootaan di rootaan ba ni màggal gi jàllee, te ab tabaski lañ tëj ba màggal ba gàmm amuñu siitum ndox. Danoo def màggal gi jub ñu defar suñu bassin ne ndax Yàlla ñu am ndox. Màggal gi dem na ba jeex, siitum ndox nekkul ca bassin ba ndax ñàkkum ndox. Amuñu fenn fu dañuy rooti, takk di rooti fu ne suñ sareet ñu takk sareet rooti fa wala ñu jëndim ndox. Ñoo ngi ñaan ndimbal nag, wax dëgg Yàlla, ñun waa Poulailler te kër yooyu ma dendal yëpp kenn amu ci ndox, ñun ñëpp a yem. Dañuy yor suñ paan yi di rootaani, di takk di wuti sareet di rootaani, kenn amu fa siitum ndox, ñun ñëpp nag.
Ni teew nañ fi teewal fi Touba Senelec bu Xonq Mubarak ak lenn ci quartier ya fa nekk yépp, waaye def ko ci ndigalul chef de quartier ba it. Fee ñu dëkkee ñàkk ndox lool, man naa ne man robinet ba ci sama biir kër ba ñu defagul Kazu Rajab ba bi ñu woree ba am weer wi def 3 fan, robinet ba xelliwut, te koñ ba noonu la ñu meloon, koñ ba noonu la ñu meloon. Gannaaw si gi def nañ ci ay jéego ba dem.
Ñun waa Daaru Salaam Guédé, 5 kilomètres ci kanam, 5 kilomètres ci ginnaaw, 5 kilomètres ci wet gi, 5 kilomètres ci beneen côté bi, mar la ñu ñëwee fii. Amu ci kenn koo xamante ni si tey jii bi ngay taal añ, maanaam doxoo lu ëpp 5 kilomètres doo ko am ndox. Barki Seexul Xadim. Te loolu dafa nekk loo xam ne dafa yàgg, dafa yàgg. Daaw bi ñu tolloo ci màggalu Kazu Rajab, dañuy rootaan di rootaan ba ni ñu paasee màggalu Tuubaa ci la robinet yi tijji ci lu toll ci 2 weer. Boobaak léegi ci loolu la ñu nekkaat. Bari na ñoo xamante ni si wallaahi wal azim ba ñu tabaxee seeni kër ak léegi ëpp na 10 ans, seeni salle de bain mosuñu cee dugg, wala boog bala ñu cee dugg dañuy dem ñu wut ab sewo tànk ca ndox. Kon ngeen xam ne suñu génnee fii tuuti rek lu mat 2 kilomètres dañuy tàmbalee di gis aw mar ba ñu dugg biir Tindóodi. Bari na ci ñoo xam ne bu ñu yorut ay saret dañuy jënd ci sareeti ndox yi prix boo xamante ni si seer na trop. Bari na ci ñoo xamante ni si seen doole mayu leen ñuy jënd ci sareeti ndox yi. Seen soxna yi nu yor dañuy dox ay kilomètres di yanu ay paani ndox, di yanu ay bidon ndox. Xaw ma kan, xaw ma ñande, waaye ñun waa Darou Salaam Guédé li ko tàmbalee ci daralu Baxdaad gi ba ngay àgg maanaam fii ñuy wax bitigu Seydou, ba ngay àggaat fële ñuy wax mbaarum sareeti bitigu Seydou ya, wallaahi wal asim ci mar rek lañ nekk. Te it lépp loo xam ne Serigne Touba bëgg na ko ci dëkk bi, ay gor yu set, ay taalibe yu set ñoo fa nekk di ko doxal.
Moo tax ñu woote ndaje mii nga xam ne kenn ku nekk quartier ba nga nekk su amee ndox xam nga, su ñàkkee ndox xam nga. Moo tax ñu leen di jox micro bi ngeen war a wax seen jafe-jafe ndox. Ñu ni askan wi rek lañ fi nekkal, laajuñ kenn paas, laajuñ kenn salaire. Liñ Yàlla wërsëgalee moom lañ def ci kuréel gii, laajuñ ci kenn leen. Kuñ ci fekk nag te Yàlla rek tax sëñ bi tàllal nañ la loxo. Lii ñu dajalee kas néew sunu ñàkk bopp la jógee, laajuñ kenn leen. Askan wi rek ñu ñor, bëgg Tuubaa am ndox ba faaw nag, ndax màggal gaa ngi ñëw, ñu ngi commencé fa ay annonce. Te li ma leen wax ni ci dëkk bi li fi ne ci forage xaju fi, wax naa ko waxati ko, ci laa yëngu, xam naa ko bu baax en tant que technicien. Li forage daw xam naa ko, li forage tële xam naa ko, li forage man xam naa ko. Dëkk bi li fi ne ci forage xaju fi, maanaam ndox mi ci boppam dafa am ay gàllankoor.
Maanaam loxo yu xajam moo ko téye. Loolu nag bu ñu bëggee mu saafaru, maanaam danañ génne loxo yu xajam yi ci ñi ko yor, jox ko yeneen loxo yu civilisé yu set.
Dañuy liggéeyal Serigne Touba rek te Yàlla tax. Liggéey bi nag mooy fu ñu gis ci bu toj danañ ko yëgal suñu jëwriñ, suñu jëwriñ dugal ko ci réseau ci kuréel gi, ndax dañoo am benn groupe WhatsApp boo xam ne fu ñu gis yàqu-yàqu rek dinañ ko filmer, dinañ ko reeteen. Ñun nag ñi ngi dëkk Touba quartier Hizbut Tarqiyyah, di nemmiku foofu ay tiwo yoo xam ne nii xawoon na noo jaaxal. Bi ñu duggee ci kuréel gi dem na ci ginnaaw korite rek, dañoo gis ñaari 160 yoo xam ne dañoo lang ci 30 biñ dëkk. Jamono joojee boobee amut ndox, xawma nag léegi de, waaye bi ñu commencé reeteet ndox mi ci lañ nemmiku ne la tàmbalee daaw ca màggalu daaw ga ba ren suñuy kër ñi ngi doog a sotti ndox bëccëg. Wax naa ko ci kuréel gi, muy lu nu jaaxal lool. Mu mel ni nag reeteet am na foofu njariñ lu mag lu mu feeñal, muy liggéey boo xam ne nag yombul, ndax moom doo mer, doo xuloo, doo xeex, waaye nag da nga am fit bu toll ni fitu gaynde, ndax bu sëriñ sa sëriñ jox ndigal ne la jëfal nangam, soo cay dox mbaa di nga di ko jëf, doo ragal dara, doo geesu dara.
Ah ñun.
Daaru Minam fi xalifa général dëkk amul ndox. Màggalug daaw am na koo xam ne ki bisu màggal gi ba 10 heures amul lu mu toggee reer, ma nga taal seenu reer, taaluñu ko ndax amuñu ndox. Am na kilifa Mbàkke Mbàkke gu ma woo daaw ne ma amuñu ndox, si say ndox yii ci lañ doon ñulug pour togg ci Daaru Minam. Daaru Minam moom benn forage lañ amoon, juróom-ñaari at ak ni daa taxaw. Ñun moom dañ ñoo teg ne à côté, ndegam ñëpp a dee gën jogo yi misaaga Yàlla, ñun moom nattu la ñu am. Waaw, wax ji nag man mënuma ci guddal gàttal. Lii problème bi mooy ñi yor ndox mi ñoo ko téye. Touba am na fanweeri forage ak ñett. Logo yi ci ndox mi nañ leen fi jëlee. Waaw, logo yi nañ leen fi jëlee, seppi leen sànni ci àll ba. Ndoxum Touba, sëñ Touba andi na fi ndox, andi fi xéewal. Xéewal gi fi ne lépp sëñ Touba ko fi indi, moo fi indi xaay bi, indi fi kër yu rafet yi, indi fi tali bi. Tànn ñu dëkk ak moom, ay am ñu dugg ci biir nag bëgg ñoo indi jafe-jafe boo xam ne bi Yàlla teguñu ko, sëñ Touba teguñu ko, ñu di ñu ko teg. Ñu ñoo koy saafaraal suñ bopp. Ndoxum Touba mi nañ ko nangu, seet ñu ko mën a yor ñu jox leen ko, ñu ko mënta yor ñu jëlee leen ca àll ba ñu jóge fi.
Di xamle mbooloo mi rek ci lu gàtt, muy Touba Al Mahrousa, kuréel gi mi ngi bàyyi ko Madiyana. Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ngir ñu yaatal ko. Daaw bi ñuy bëgg a màggal, bi màggal gisee ay weer la mbooloo mi taxaw muy Touba Al Mahrousa. Ñu liggéey ci liggéey bu yaatoo yaatu, dem ci gox yu bari. Ci lañ waxe woon sëñ bi ne ko day màggal gii ñu gis ndox mi dina manqué lool, te yaakaar naa ba ci àggee loolee am na. Te màggal googee ñu ko waxoon gii ñu jëm nii, liñ gis ci jafe-jafe ci dëkk bi moo ëpp gañ weesu. Kon mbooloo mi buñ gisee ñu woo leen, moo di reeteet dafa mënut dem, ñi ñu doon woo ñëpp dañu leen mënut a jóg fekk leen, ndax dëkk bépp ñuy woo. Ñu ne woon tey nañ tànn bis bii nag, ñëpp daje fi, ku ne boo waxee say jàmbat lépp ñu daal di koy bind. Bu ñu fi jógee, sëñ Mbas moom sëñ Muntaxa Mbul mi ci biir kuréel gi, moom moo dox sëñ diggante ak sëriñ bi. Bu ñu jógee fii dañuy tënk lépp balaa màggal ñu fexee gis sëriñ Muntaxa, jébbal ko liñ gis ak li nga xam ne jàpp nañ ne moo koy saafara. Bu ko defee boobaa digg mag ñëpp dénk ndox mi, lam cey dox moo ko cay doxal ak ndaw yam cay yabal. Waaye reeteet daal nañ xam ne ñun dañoo tàmbalee ci reeteet yem ci reeteet.
Kon lii tax ñu war fee mën a jaamu Yàlla dara jiitu fi ndox, lii taxit ñu mën fee dund dara jiitu fi ndox. Kon su fekkente ne bii da ngeen a jóg ngir saytu loolu, xool barab yi nga xam ne ndox dafay manqué, ngeen jottali ko ñi yore ndox ma, ñooña waruñoo déglu ku dul yéen, waruñoo jox bopp ku dul yéen, waruñoo jox noppi ku dul yéen, te xam ne yéen a leen di dimbali ci bu fekkee la sëñ bi bëgg ña ngi koy def ñoom. Fii nag ci Guédé muy barab boo xam ne barab bu mat a bàyyi xel la, ndax dafa yaatu lool. Ndax bi ma sëñ bi woo fa ma jógee ba fii ma agsi 6 kilomètres la.
6 kilomètres te daaw bi màggal gi desee un mois ba fii may wax ak yow ndox amu fi. Jumaa jii nii waxtu julli juróom yi bu accès léeg-léeg robinet bi day am problème, nit ñi fi jàpp, te nit léeg-léeg nit day jóge fi barab du jóge ci këram ñëw accès bëgg a jàpp. Léegi bu amul ndox nan lay jaamu Yàlla? Loolu dafa doy waar. Biir jumaa ji rek la wax. Tey ci bëccëg ay une heure am na borom kër bu ma seet si fii ci biir corniche bi, une heure laa ko fekk muy ne la, mën na ko sëñ bi mën ba 4 heures matin damay roj ay bidon di yëg ci kaw. Loola taxutoon sëñ bi woote ngir ñu dëkkal ko ci dëkk bi. Kon nag jot na ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ñu dimbale sëriñ bi ci wàllu googu.
Booba léegi bokk taalibe yi ñi ngi daje fii ca 3 heures ba léegi. Kaddu defe naa ne mënumaa wax kaddu yi ko ëpp doole. Bu fekkee ne da ngaa tolloo nag da ngay njiit ñu ne la da ngay wax. Loolu rek moo waral ñuy jël kaddu, waaye liñ fa war na wax lépp bokki taalibe yi wax nañ ko. Muy li ñu wax daal mooy man jafe-jafe ndox yi ci Touba daal mooy jaaxal ñëpp, ub bopp ñëpp, def ñëpp problème. Quartier boo dugg lii ñu jàmbat moom la ñëpp yi jàmbat. Ki njëkk a jël kàddu dëkk fële ca ba ma jumut Baxdaad la wax, ñaari ati Yàlla ñuy rootaan, nga xam ne bu ñu jógee daañu dox lu mat 5 kilomètres door am benn paanu ndox. Sëñ bi loolu Yàlla wut ak dëkkub sëñ Touba bi. Daaru Salaam Jenn, Daaru Salaam Gede. Kooku waxam ji man dafa daw sama yaram. Loolu moo dag dëkk bépp. Dëkk bi buñ ko xaajoon maanaam ñetti xaaj, ñaari benn amu ci ndox. Loolu nag ñuy toog di seetaan, te ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk dëkk bi, dénk leen ndox mi, lépp dégg nañ ko, lépp lañ dégg. Léegi nag liñ xawal mooy dégg fànnaaral. Ñu xam ne maa ngi ñaan ñu bañ a toppandoo suñ mbokki politiciens yi, ndax politicien day def boo waxee mu weddi, wala ñu ne la bu ngeen ñu may tuuti ñun bu ngeen politicien day def boo waxee mu weddi, wala nga wax ñu la demal nga weddi, boo weddee génn ca, te weddi taxut mu dañ. Lii du lu ñuy weddi, li ñuy teg bët la, ñuy teg baaraam, ñëpp mën koo gis. Jafe-jafe ndoxum Tuubaa metti na, yàgg na, tar na, te ruslu na, gàcc la. Dëkk bu toll ni dëkk bu sëñ Tuubaa bii ak li sëñ Tuubaa defal, lim ñu defal, kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité boo ci war na bay joué ko ci, waar woo ci war a bay joué ko ci. Amul kenn ku ma bàyyi nag, amul kenn ku ma bàyyi koo xam ne fa nga toog sëñ Tuubaa fekk na la fa ak ay xéewal yoo xam ne yow la leer na sa njàmbar mayu la ko, sa lijjant mayu la ko, sa wërsëg mayu la ko. Wërsëgu sëñ Tuubaa ak liggéeyub sëñ Tuubaa ci ngay dund, ci nga am lépp loo mën a am. Kon nag buñ seetaanee tool bi sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, bàyyi seeni dëkk, ñëw ci kër sëñ Tuubaa gii, làqu ci ginnaaw sëñ Tuubaa, la gën a néew ci li war a am, am ndox moom war na caa bokk. Nit moom newuñ la nga jox ko dund bu muy dundee, newuñ la nga wutal ko kër gum dëkk, boo ko mayee pàkk wàccoo ko ak moom, na muy def ba tabax ko moo koy xam, bu dee ay néegi ñax la ca def moo koy xam. Waaye nag ndox mu munta ñàkk moom, ndox moom état da koo ameel nit. Gannaaw bu dëkk bii it état dafa am ñu ko teg ci seen loxo, muy maa war a xamante ak OFOR ak hydraulique. Maa war a xamante sëriñ bee ko fi teg, hydraulique ak OFOR état bee leen fi teg. Benn taxawaay bu rafet nag defuñ ko ci dëkk bi. Loo wax nag ñu dal sa kaw ne la waa reetat dañuy yàqu der, dañuy war di xasaat, dañuy war di yàq. Waaye nag la ngeen di li ñu leen di wax mooy da ngeen di xool ba xam yéen li ñu leen di wax am na wala amut. Loolu rek mooy wax ci, ndax loo xam ne yow waxoo ko askan wi nga daj bañ na ko. Man maa mujj a wax, man mi maay njiitul Touba Marosa, man maa mujj a wax. Li ma wax moom la ñëpp wax, wax ju gudd mu gàtt, Touba amutum ndox. Léegi nag képp koo xam yaa ngi dégg sama wax kàddu yii ak foo mën a nekk ci Touba ak biti Touba, nga dem murit préparé màggal Touba, xam ne màggal gi du am ndox. La amoon daaw lu ko raw mooy am. Kon nag ne kenn ku nekk waajal boppam, boo mënee am bassin nga am ko, boo mënee am ay bërigo yu mag nga am ko, ndax am gan ba noppi ànd ak moom di root jëkkul rafetul jaaduwul, te loolu moo ñu dal. Ku maanaam oto ndox, ñi nga xam dañoo dëkk ci quartier yi tey boroomi doole te di ma dégg te dëkk te ay murit, kon yéen dëkk nañ leen dimbale ci camions yi citerne yoo xam ne wala ay bâche yi wiir yi ñu koy duy nit ñi di ca naan, te bañ a bàyyee maa war a xamante ak ofoor rek hydraulique ndox mi. Wallaahi laa sim bu ñu leen ko bàyyee duñ naan, ndax atum Yàlla ñi ngi nii topp ci ñoom di leen wax te li ñu leen wax dégguñ ko, faale wuñ ñu. Dafa mel ni suñuy noon la, ni ko sëñ bi bu sa waxee léegi. Buñ seeni noon dañ leen di wan li ñu sëñ bi digal la ñuy def, gis ay yàqu-yàqu nga wax ko, tawfeex la ci ku bëgg a defar, waaye ku bëggut a defar nag lu mu doon ci yow ab safaan. Loolu moo leen dal, dañ ñoo jàppe ay noonu te ñun digal la ñuy def. Bu ñu sëñ Muntaxaa ne woon kàddu gi bu mu àggu du àgg, jataay bii ñuy def wóor na ma ne àdduna bépp ko yëg, ba ci njiitu réew mi sax xam naa ne fi ñu toll nii yëg na ko.
Ndax renseignements généraux yaa ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci dëkk bi di dugg di xam li xew, fu mu daje ñaari nit ñett daje daañu fa dem. Waaye ñun li ñu wax nëbbuñ ko, askan wi lañ fi nekkal, taalibe Sëñ Tuubaa lañ fi nekkal, dëkkub Sëñ Tuubaa bi lañ fi nekkal. Li ñuy wax amuñ ci dara, amuñ ci dërëm bu ñu yóbbu suñ kër. Kenn ku nekk boo jógee fii yaay lijjanti saret bu la yóbbu wala oto bu la yóbbu wala taxi booy jël. Boo amee soot yaay ci def sa gasoil bopp. Kon nag ñun li ñuy def Sëñ Bamba képp a tax ñu di ko def, séntuwuñ ci dara lu may ngërëmul Sëñ Tuubaa. Lu ñu ci fekk nag baax na.